Abdou Nguer mi toog na ne Moussa ne le gars là, Farba Ngom, ah liñ jël, jëluñu loolu ci këram, liñ wax. Du loolu lañ jël ci këram, parce que bi muy déposer plainte, déposé wul somme boobu.
Ah d'accord, somme yi daal.
Ba muy waaw, parce que il a été intelligent, bu déposé woon loolu ñu ne ko ciix téye ko. Waaw, chargé wu ma.
Yow jarul ngay julli.
Yow sa waay bu demoon def plainte.
Non, kii jarul muy julli. Sëñ Touba nee na jàng Alxuraan bàyyi fe na ko gën.
Dama ni Amina.
Ak ay
Man moom maay wax nga siy dugg. Mais man doo wax ma siy dugg.
Da nga maa tudd rek moo tax ma lay yow ci chargé yoo xam ne yow amoo ci dara.
Essayé de waaw, parce que li ngay wax laa lay rectifier. Waaw, man dama lay dimbali.
Non.
Dama lay dimbali rek.
Naroon dal Farba. Yow ñuy wax cadre leble ak cadre tibb alalu réew mi leble, yow ngay wax alal buñ sàcc quoi.
Dama lay dimbali rek.
Moom fi muy waxee, ça veut dire moom fi muy waxee mooy Farba demul ba daal ni somme exacte bi ñu ko jëlal, waxu ko, parce que su ko waxoon dinañ ko ni foo ko jëlee.
Waaw. Xam nga Farba moom mën naa am 1 milliard, mais tabaski mënut a am 800 millions.
Loolu dara wóorul la si.
Demal, demal, demal sëy.
Waaw, dara wóorul la si.
Allez-y, allez-y.
Maintenant nag affaire bu war a leer la, parce que mënuma concevoir ngay jël loo xamante ni alalu sénégalais la, ah nga
Lu la
Sëriñ, allez-y.
Waaw, millions yu bëri yi mënuma ko, millions yi kay ngay wax yu bëri yi.
Dañuy pare léegi.
Mënuma concevoir ngay jël alal joo xam ñun ñëpp a ko bokk, nga koy jox nit pour tout simplement muy financer ay campagne électorale. Donc jàpp naa ni loolu moom révélation bu fracassante la, te comme téye nañ daam bi, man si sama njortees lu gàtt, si suma ultime conviction, jàpp naa ni Moustapha Diop moo si tegu, su fekkee indiwul effectivement yëpp de ay preuves yoo xamante ni mun na wane ni effectivement laala wusi. Te déjà plainte bi, man nii ma gisee ak motif yi ko accompagner, Moustapha Diop boo moytul lii dal Farba Ngom moo koy dal.
Dañ ko war a lever immunité wuyu ji.
Si jàpp naa ne si yoon foofu Non, ragal naa ko, parce que moom comme député la si moment yii nii. Député la, te député moom ñëpp xam nañ selon la procédure, pour ñu mun ko entendre, il faut que ñu dem immunité parlementaire am ñu yëkkati ko. Bu fekkee du crime wala flagrant délit. Donc kon jàpp naa ni si voie boobu la nekk. Maintenant nag, pour préciser encore une fois, c'est un dossier privé. Parce que gars yi dañoo gaaw, un deux trois, ñu ni président de la République, ñu ni la premier ministre moo bëgg a bundu ko daal un opposant politique. Voilà, comme c'est un dossier privé, attendons de voir la suite des événements.
Mais ils font les yeux doux à Moustapha Diop quand même.
Non, mais non, Moustapha Diop loolu
Ils font les yeux doux à Moustapha Diop quand même. Alors, noo ko jàngatee très rapidement, Aminata?
Tudd nañ ko ci affaire Covid bi.
Moustapha Diop mii tam, ah yàlla baax na, demal.
J'ai eu la surprise de ma vie. Mardi bi ma déggee audio yi.
Parce que Ngom daa am fit de.
Parce que maa ngi ko déggee si toppkatu kaa bi. Fana Cissé, Presse Afrique. Moom moo ma ko yónnee. Si moom laa ko déggee, mais damaa bouche bée woon, parce que déjà rek daam bi naka la def ba jël xaalis bi trésor public sans pour autant kenn rendre ce compte? Mais question boobu laa njëkk a posé wu.
Naa ma.
Nga siy financer ay campagne.
Waaw.
Pour financer campagne.
Am fit di leble.
Moom Moustapha Diop yan, man sama problème mooy yan moom Moustapha Diop yan relation dañu war a seq ba mu war a kaa wóolu jox ko 700 millions.
Lañu am. Millions yéeme na.
Ah, yàlla baax na. Mais en tout cas bon, bëgguma fiyewu ci li daam bi wax rek ba attaqué Moustapha Diop, parce que depuis loolu moom réagirul. Ah, ñu ngi tudd turam, bind nañ ko fépp, mais ba tey pipewul moo yëkkati ko moom tamit wax version ci problème bi. Et comme instant bi Mor Gueye borom 300 millions yi moom fay na, mais quand même mu ngi ci jeel bi, la dame aussi mi ngi en garde à vue. Forcément Moustapha Diop moo ci topp bis bu ci toppee ba ñu def confrontation entre moom ak dame bi ba ñu jot peut-être
Moom nag il a nié.
Ba ñu jot peut-être ci lii bi, je pourrais en dire plus.
D'accord, merci beaucoup Aminata. Très rapidement, Abdou Nguer.
Waaw, xam nga dossier boobu moom xalangu na ba samay tànk. Yaakaar naa ba ma la koy fuitee yàgg na ñu koy ruumandaat, waaye ñu maloon ne ñii waa Pastef buñ ko yanoo woon comme dossier Farba, kon heure bi réglé na.
Moustapha Diop kenn.
Mais lan moo tax ngeen koy ruumandaat, jël bu Farba bi nga xam ne soupçon la ñu wax de, am na ko dugal 300 millions, xam nga kon kooku moom laam-laameetul ne jox nañ ko. Mais moo tax ma leen ni ngeen yanoo mbiru Farba, yéen waa Pastef, lu tax yanuwu leen dossier bi noonu ak xale bu jigéen bi? Seen diggante yéen ak moom lan la woon? Di wax jotee nag, wax jotagut, comme temps bi duñu ko may, waaye billaahi di ngeen jub, parce que réew mi ni ngeen ko bëgg a yore dafa yomb trop. Dossier bi da ngeen cee tari maandu lool, te audio yaa ngi fi, am na ay décharge, am na ay message écrit, am na ay safoor yu ñu ci tudd. Mais ñoom ñoo la ko gën a xam de, ñoom ñi yor monopole machine état bi, ni ñuy fuité la yi fi jàmbur yi xam.
Chroniqueur du projet ba xam lii day wane ne rek, c'est-à-dire que man li may wax ci ñoom ñëpp dëgg la. Maanaam ñoom lii damay wane ne man li may wax ci ñoom yëpp ne leen ñoom ñooy jël dossier opposant yi di ko fuité, di ko jox seen soi-disant chroniqueurs yi, mooy dëgg. Gis nga dossier bi, barki xam nga Yàlla, man ak yow amuñu na boobu ba ma la ko fuité léegi léegi mu jege semaine, mais dama toog. Xam nga man nag jigéen, Yàlla moo ma dimbali nag. Waa du caage ne damaa dëgguwul de, mais man dóor ci kaw jigéen daf maa të. Waaye daal mbir mi nañ bàyyi yoon def liggéeyam rek.
D'accord, ñu bàyyi yoon def liggéeyam.
Waaw.
En tout cas loolu moo nekkoon les sujets yu nga xamante ne ak thèmes yi nga xamante ne indi nañ ko ce vendredi, muy président Ghana. Ah bon, loolu de yaa ma koy yëgal nen tuuti Ghana.
Visite lan la? Visite de travail quoi.
Ah, day seet si Jomaay rek.
Ah, moom il est nouveau, ba mu ñëwee Ghana yàggul.
Ah d'accord.
Diomaye demoon na N'est-ce pas?
Noonu baax na.
Ci ba muy jël fonction, je pense.
Dafa mel ni
Ci waat ga. Ghana ñëwoon na ci moom bi muy waat.
Non, fekkul woon mu ñëw.
Ah, fekkul woon.
Fekk Diomaye moo demoon.
Omar Loolu koy jël la Diomaye président buy ngénte sax mu dem.
Moo demoon. Daa am jot de. Dëgg Yàlla Président bu am jot la ñu am, macha Allah.
Am jot.
Waaye nag noonu la nag, président da ngay am jot.
Waaye yow 36 voyage nga am jot, ban sëriñ la ñuy indi? Ñu dara ñun suñ kër laa yow.
Xëy na bu Karim Wade bi jëlee dara Qatar, xëy na boobu jur dara Qatar bi.
Dara feeñagul.
naa si yaakaar.
Man de awma ci yaakaar.
Sa Karim ma fa nekk tax Yàlla baax na. Mesdames, messieurs, li moo nekkoon l'essentiel des actualités yu nga xamante ni xëy nañ ko traité ci biir seen dose matinale, dernière incursion de la semaine. Jaajëfal leen bu baax a baax et vous rappeler que nu mu tuddati, ce sera à partir de kañ la ñuy tere complètement TikTok, dootul exister ci États-Unis, incha Allahu rabbi. Ce sera à partir de, waaw, complètement. J'ai eu l'information hier mais dama ko fàtte.
Dañ gars yi ñu ngi xalaat pour Elon Musk jënd TikTok bu États-Unis.
TikTok, Voilà, réseau social à partir du 19 janvier, ça veut dire dimanche, TikTok sera banni aux États-Unis. L'application disparaîtra de App Store. Moom waa Amérique moom dootoo leen seetaan TikTok, dootoo leen TikTok di nu yónnee. Muñ leen rek, Yàlla baax na. Dinañ ak kii man ki ma ci, non, ki ma ci neex mooy Alioune Fall. Alioune Fall le mannequin, je le suis te dinaa dem Instagram di ko continuer di ko suivre ak YouTube. Voilà, là je l'adore le garçon, ma tourné voilà. D'accord, kooku moom dinaa ko.
Américains yi Def nii teguñu
Voilà. Bannir nañ ko daal, bannir nañ ko daal. Ñoom daal lu leen arrangé wul ñu bannir ko. Donald Trump fa ne lu ko arrangé wul mu bannir ko. Merci beaucoup mesdames, messieurs, li moo nekkoon l'essentiel des actualités. Juma mubarak à toutes et à tous. Merci Moussa, yow ak Sidi Ndaw Sandene Aram Faxama ca Ndukumaan. Ziaraat leen bu baax a baax, kontaane waat leen, di leen ñaanal jàmm et vous retrouvez la team du vendredi lundi inchallah. Excellente journée et juma mubarak.